بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki julliti internet Kumba Lamba TV, ñu leen di ziar, di leen balu ak bale leen ak yéen, Yàlla boole jéggal, ñaan Yàlla nangul ñu te nangul leen. Di am mbégte di dellusiwaat ak yéen sunu émission bi di fàttali, te muy am àjjuma ju nekk. Te tey incha Allah ñu war a fàttalante waat ci wàllu alquranul karim, ci saar bi nga xamante ni moom mooy suuratu Zulzila. Dinañ ñëw léegi ci njàngin mi ak ci firimeeg faram-fàcce mi incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Suuratu Zulzila wala Zilzila wala Zalzala, ñett yépp boo ci wax baax na, ndax lenn lay tekki mooy yëngu-yëngu suuf, tremblement de terre. Ñu xamante ni tremblement de terre fii si àdduna fraction de seconde la koy def, suuf si yëngu, la war a màbb yépp màbb. Waaye su waxee zulzila wala zilzila wala zalzala nag, mooy yëngu-yëngu suuf bi nga xamante ni yowmal qiyaame gaa ñëpp dañu war a dekki ngir war a jàkkaarloo borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi nee ni isa fàttalikul zulzilatil ardu, bu suuf si yëngalee, zilzalaha, yëngatoom ba. Ñu jékki-jékki rek suuf si yëngu, commencé riir. Lan moo xew? Li war a xew mooy wa axrajatil ardu, suuf si dafay génne asqaalaha, lépp lu mu wonnoon, lépp lu ñu suuloon ci biiram. Bis boobu day yëngatu, daal di génnee li newoon ci biir, mel ni jigéen boo xamante ni dafa wasin. Nit ki dekki na ginnaaw bu mu nekkee ci suuf sa ay siècle, jaaxle na, xamul ci ban monde léegi la nekk, yeewu na ci ay nelaw. Mu ne wa qaala al insaanu, ki dafay wax naan maa laha, lan moo xew tey, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew? Kenn ku si nekk di laajante ak sa morom, waa mais lu xew, lu xew, lu xew, lu xew, lu xew?
Parce que si ay nelaw lañ leen yee, te mooy dañu nekkoon seen bàmmeel yàggoon fa lool. Jamono jooju nag balaa kenn di yëngu, Yàlla mun a suuf si, ginnaaw ba nga xamee ni ñëpp dekki nañu, tëyal ma seen tànk, bu kenn bougé fi mu taxaw lu dul ni dinaa ko laaj ñeenti mbir. Ñu ko ban ak ban? Mu ne première question, dinaa la laaj yow an shababihi fi ma afnaahu, sa ndaw, sa jeunesse, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, naka nga ko paase ci lu neex Yàlla am ci lu naqar Yàlla. Muy benn question te force di nga tontu. Boo ko tontoo pare ñu indi la deuxième question, wa an umrihi, at ya nga amoon, doole ga nga amoon, fii ma ablaahu, ci lan nga ko jeexalee, si lu neex Yàlla am si lu naqar Yàlla, te dinga ko tontu ci kanamu borom bi. Boo ca jógee ñu indal la ñetteelu question, wa an maalihi, alal ga nga amoon, min ayna tasabahu, naka nga ko amee woon, wa fiima anfaqahu, ak fan nga ko dépensé woon. Ba nga koy am ci lu neex Yàlla nga ko amee woon, sa ñaq nga ko amee woon, wala da nga naan siif, wala da nga naan agressé, waaye ba nga ko amee fan nga ko dépensé si lu neex Yàlla am si lu naqar Yàlla. Muy ñett. Ñeenteelu question bu mu ne wa an ilmihi, xam-xam ba nga amoon, maza amila bihi, lan nga ci jëfee. Yaa ngi si doon leeral nit ñi, yaa ngi si doon fàttali doomu aadama yi, am déet, wala dangaa soxoroon ci sa xam-xam, lépp di nga ko tontu. Ñeenti question yi ginnaaw ba nga dekkee rek demagoo nag ci kanamu borom bi ngir lan mu war laa régler. Nga taxaw fa rek naan maalaha maalaha maalaha, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew. Yàlla mu ne dangaa bëgg a xam li xew. Yawma izin, bu koroogee ba si yawmal qiyaama, tuhaddisu, suuf si nga xamante ni moom nga taxaw, suuf si nga xamante ni moom nga dekkee, suuf si nga xamante ni foofu lañ la suuloon, tuhaddisu dafay nettali axbaaraha, ay xibaaram. Ñu ne waa mais suuf naka la mën a waxe? Suuf bi wax. Ñu ne waaw, bi anna rabbaka, ndax sa borom aw xaalaha moo ko waxloo, te Yàlla ku mu waxloo ku nekk di nga wax. Naka am tribunal bii rek nga xamante ne moo nekk ci àdduna, procureur ba dina la laaj di nga tontu, juge ba dina la laaj di nga tontu, masuma borom bi nga xamante ni mooy borom procureur tey borom juge ba. Kon ku mu waxloo ku nekk rek di nga wax, lu mu waxloo tamit di nga wax. Kon bi anna rabbaka awhaa laha, Yàlla moo ko waxloo ne yow suuf si waxal. Ndax xam nañu jikkooy sénégalais, dañuy joxe si moom exemple parce que ay sénégalais lañu. Sénégalais doon na ko xamante ni ku bëri lay la, mu ne taxaw mu ne yow Yàlla, ñun yonent bi wàccul woon ci ñun, moo taxoon mënuñu woon jaamu comme ñu ngi ko bëggee woon. Gisuñu woon tamit koo xamante ne nii mës na gis ab yonent, moo taxoon tamit suñu jaamu Yàlla daan sooke. Yàlla mu ne waaw, yonent ba muy dem bàyyi woon na fi alquran, bàyyi woon na fi ay hadis, ustaas yi ñu ngi doon leeral, gaa ñu baaxee ñu ngi ko doon firi. Nga gis waaj a sëgg mu ne ah Yàlla loolu yëpp nga wax dëgg la de, waaye tey moom sa yërmande dong lañu soxla ngir rek nga mën ñoo jéggal. Xoolal fi muy mujjee. Wala mu ne yawma izin bu korogee yawmal qiyaama yasduru naasu, da ngay gis nit ñi ashtaatan, ñu di ay mbooloo, li yuraw amaaluhum, ngir ñu wañ leen seen jëf. Ñu ñëpp ñu dekkee, ñu ne ana ñi fekke woon jamono yonent Yàlla Isa, ñu taxaw ci wetu yonent Yàlla Isa. Ana ñi fekke woon jamono yonent Yàlla Ibrahim, ñu taxaw ci wetu maam Ibrahim. Ñi fekke woon jamono yonent Yàlla Muusa, ñu taxaw ci kanam yonent Yàlla Muusa. Ñi fekke woon jamono yonent Yàlla Huud, ñu taxaw si yonent Yàlla Huud.
Kon gis nga si biir 313 yeneen yi nga xamante ni Yàlla yónni na leen, dina ci am kenn ku si nekk ak sa groupe. Ñu ne nag ana ñi fekkee woon jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te muy xeetam, boobaa ñun ñii ñëpp ci moom la ñuy bokk, ndax si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu bokk. Wala sallallahu alayhi wasallam mu ne bëgg naa bu yowmal qiyaame suñu dee lim xeetu yonent yi, man ma bokk ci ñi nga xamante ne maa yëkkati sama loxo ne maa fi ëpp xeet, maa fi ëpp xeet boo xamante ni daan nañ jaamu seen borom, waaye maa fi ëpp ci xeet boo xamante ni dinañ dugg tey àjjana. Kon ñëpp dañ leen di oo di leen àtte suivant yonent ba ñëwoon ca jamono jooju, ndax gëmoon nañ ko te daan pratiquer am déet. Bu ñëwee tamit si xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax ñooñu gëmoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña fekkee woon jamono ak ñun ñi nga xamante ni fekkee wuñu jamono, ndax la mu bind bàyyi fi doon nañ ko jëfee am déet. Li yuraw a'maalahum, ngir ñu wan leen seen jëf. Ñaar moo fay am, àjjana ak safara. Àjjana ñi daan def lu baax, yal si Yàlla boole. Safara ñi nga xamante ne daan def lu bon, yal si Yàlla musal. Amit feneen fu ñuy tuddee araaf. Ñu ne fan mooy araaf? Mooy diggante àjjana ak safara. Koo xam ni exemple ay tuyaabaam ak ay bàkkaaram dañoo tolloo. Exemple mu am 1000 tuyaaba, 1000 bàkkaar, amul fu muy dugg. Yàlla mu ne day def course de vitesse, day jóge buntu àjjana, malaaka yi topp kook yet di ko dóor ba buntu safara. Bu demee ba waa ji dugg, ñu tëjaat buntu ba, ñu toppaat kay yar di ko dàqaat ba buntu àjjana. Saa yu ñëwee bay espérer foog ni lañ koy dugal, ñu tëj buntu ba ne ko wiiri waatal, malaaka yi topp ko ak yar. Foofu mooy araaf. Du dugg àjjana, du dugg safara, ba mu neex Yàlla nag mooy xam fu muy neex rek mu jël ko dugal ko foofu. Li yuraw a'maalahum, ndax seen jëf yi, jëf yi nga xamante ni moom la doomu aadama bi defoon, mu feeñoon wala mu nëbbu woon, Yàlla neen dama koy uññi, jël lépp exposé ko teg ko, parce que yawma tubla sarairu, bés bi nga xamante ne dañuy feeñal bépp secret boo xam dafa tëj woon. Borom bi nee na ségrégation du fa am, du ma faral kenn, du ma gënale kenn. Amul ne arab bi moom lay gënale si kaw der bu ñuul bi, amul ne der bu ñuul bi moom lay gënale si kaw arab. Lu dul ki si gën a ragal Yàlla te indaale ay jëf yoo xamante ne ni dama koo gërëm. Nit ñëpp bu ñuy dekki nag, waxtu fajar la ñuy dekki, waxtu tisbaar ñu wëlbati jant bi indi ko mu tolloog suñu bopp, nit ki di ñàkk kéemtalaayu bàkkaar yi nga xamante ni loolu la defoon. Waxtu tàkkusaan ñu indi balance ba ngir war a peese jëfu doomu aadama yi. Waxtu timis ñu séddale leetar ya, ñii nangoo ko seen loxo ndeyjoor texe nañu, ñii nangoo ko seen loxo càmmooñ safara lañ jëm. Waxtu geewe si la ñuy dugg tey jaar fi nga xamante ni moom mooy siraatul mustaqim. Borom bi nee na si waxtu tàkkusaan boobu nga xamante ni nag si la ñuy peese jëfu jaam yi. Fa man yaamal, képp ku defoon misqaala zarratin, lu toy ni pépp suuf, xayran si lu baax, yarahu, dinañ la ko fay. Ségrégation amu fa. Donte ne kii du woon jullit, mu mës a def lu baax loo xam ne Yàlla gërëm na ko, dina ko ko fay. Donte ne kii ab jullit la, jëf loo xamante ni safaan la, jëf ju ñaaw la te jéggulu ko woon boromam, dinañ ko ko fay, bindal ko ko loo xamante ne ni ay bàkkaar la. Ndax borom dafa wax ni kama tudiinu tudaanu, li nga leb la rek dañ lay fay. Kon ku mësoon def lu baax, lu mu tuuti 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 tuuti, yarawu dinañ ko ko fay. Waaye wa man yaamal, képp ku defoon itamit misqaala zarratin, lu tey ni pépp suuf, lu mu tuuti tuuti, charran, si lu bon tamit, yarawu dinañ la ko fay. Kon daañu xam ni Yowmal qiyaam ségrégation amul foofu. La nga jiital rek lañ la fay fay, parce que boo demee moom nga fay fekk. Loolu yépp nag mënuñu ko amee foofu, fii si àdduna lañ ko mën a préparer ngir mën ko yóbbaale ëllëg fekk ko sunu kanam. Kon saar baa ngoog, muy suuratu zulzila wala suuratu zalzala wala suuratu zilzila. Ñu doy la loolu tey ci suñu émission bi nga xamante moom mooy fàttali, te ci wàllu xarala ji ñu si ànd ak Jantal Mara. Mu doonoon seen émission fàttali, ngeen si ànd ak seen mbokk Alioune Fall fii ci Kumbalamb TV. Di leen jaar bu baax te di leen baalu àq, di leen joxaat dox daje àjjuma ji di ñëw, même heure, même fréquence. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.